Ne moom moo wër wey di new yi, parfois sax dafay génne dëtt. Loolu aussi muy gën a bëri ci ki nga xamante ne tout le temps loxo yi dafay tooy. Moo tax dañ koy gën a gis ci soxna yi nga xamante ne fóot rek la ñuy def, surtout ñi nga xam ne seen liggéey fóot la. Tout le temps da ngay gis ñoom xeetu champignon yi di leen dal. Champignon bi nag su dalee nit, surtout ci ay we, traitement bi du nekk traitement wu benn weer, du nekk traitement wu 2 weer. Il faut traitement bi dafay dem ba 3 weer pour champignon bi mën a dee. Lan moo tax? Parce que we deret bi fay ñëw bëriwul, te garab balaa faj dafay dem ba fi nga xamante ne foofu la doomu jàngoro bi ne. Loolu moo tax fajam dafa gaawul, dafay jël ay weer. Toujours ci wàllum infection, suñ jógee ci champignon yi, am na yeneen doomu jàngoro yu ñuy wax virus. Da ngay gis ñuy joxe feebar bu ñuy wax ŋàppati. Ŋàppati suñ ko waxee, suñu xel dafay dem ci xale yi. Ñoom ñoo ëpp li ñuy am feebaru ŋàppati. Yàlla dogal na ne ŋàppati boobu soo ko xesee am nag, moom dootoo ko am, moom c'est terminé. Moo tax ki nga xamante ne amu ko bi mu nekkee xale, su ko amee su nekkee mag dafay metti. Même xale bi su ko amee, am na yenn màndarga yoo xamante ne suñ ko seetloo ci moom dafay wone ne feebar bi metti na. Mooy su ko amee, suñu gisee muy saqat, xamal ne feebar ba metti na, parce que dafay jaar, dafay laal xëtër ba. Su demee ba mu mel ni ku xamatul fu mu nekk, nañ xam ne jaar mu ngay laal yuur ba. Donc loolu lu jar a xam la. Donc ŋàppati feebar la boo xamante ne ci xale yi la gën a bari. Parfois rapidement dafay wër, mais mën naa garaaw, te surtout garaawaay bi mu ngi doon su jàppee xëtër bi ba muy saqat wala mu mel ni ku fekk xelam nekkatul. Loolu dafay doon urgence nga xamante ni dañ koy war a faj rapidement, sinon su wéree sax mën na ko indil ay jafe-jafe ci wàllu dundinam. Toujours ci wàllu virus yooyu, dafay am ab feebar boo xamante ne ni ñu ngi koy wax zona, te soo demee ca fa mu dëkk, su ko nit amee, dañ naan nit ki: "Yow de wànq moo la tuur ndox." Dañ naan nit ki: "Wànq moo la tuur ndox." Fekk na feebaru zona la, virus la. Moom soo ko gisee, benn partie lay laal, moom benn partie rek ci yaram bi lay laal. Moo tax comme ni ngeen ko gisee nii, gis nga fii lay am, du jàll moom. Gis nga kii soxna si, fii lay am, du jàll moom. Benn partie rek lay laal ci nit ki su ko dalee. Wante daf ciy baax nit ki dem kër docteur, parce que mën naa nëbb yeneen feebar yu gën a garaaw. Mën naa nëbb yeneen feebar yu gën a garaaw, mooy feebar yi nga xamante ne dañuy laal ndëgër laay yaram. Duñ dugg ci détails yi parce que dañuy bañ nit su ko gisee nit am ko rek mu bugg koo am fu mu ko féetale. Mais daf ciy baax daal nit su ko amee moom, ala kulli haal na dem gis docteur, comme docteur ba defal koy analyse pour ñu xam lan moo nekk ca gannaaw. Moo nekkaat nii, gis ngeen ko, moom toujours benn wàll ci cër gi rek moom lay laal, moom mooy zona. Lii nag moom war-waraan la. War-waraan bi moom dafa metti daal, ñu ngi koy gën a gis ci nawet ki nga xamante ne dafay nekk ci suuf si, suuf su tooy si, parce que sax bu ndaw boobu mu ngi jógee ci ginnaaw këru li ñuy wax ab xaj wala muus. Ci ginnaaw këru loolu lay jóge. Léegi nag su nit ki Laalee suuf su tooy si fekk mu nga ca, moom dafay jéem a dugg ci der bi, wante moom mën da jàll. Su duggee ci der bi rek day bëgg a génn parce que mën da jàll, moo tax muy wër, ñu naan ko war waraan. Mais liñ ciy bañ mooy parfois li ñuy faral di gis nit ñi di ko def mooy naan dañuy jéem a dàkk bopp ba fa mu ne, naan dañ koy jéem a dagg. Loolu dafay indi ay yeneen jafe-jafe parce que dafay indi yeneen complication, te pourtant am na ay garab yoo xam ne mu ngi kër docteur, suñ la ko joxee rek rapidement da ngay daal di wër. Waaw, moom nag du wàllante, duñ ko wàll kenn. Moom nit ki moom mooy dal di toog fu sax su ndaw soosu nekk rek mu dugg ko. Bokk na ci toujours ci doomu jàngoro yi li ñu mën a joxe, comme lu ñuy wax ay parasites. Lii nga xamante ne leishmaniose feebar la boo xamante ne ñun dañuy gis ñu dëkk côté yi ci département bu Mbacké bi di fa ñëw di ko am. Leishmaniose moom it du wàlle parce que ab mouche ñu koy wax, nan laa ko mën a waxee ci weñ, ab façon weñ moom moo koy paasante diggante mala ak nit. Ci mala yooyu bokk na ci ab xaj bu ko am, wala sax lu ñuy wax kaña su ko amee. Léegi weñ boobu dem màtt mala boobu, dal di màtt nit ki, jox ko joomu jàngoro bi, mais nit mënu koo wàll moroomu nitam. Moom nii lay tàmbalee, dafay mel ni ab taab, ab taab bu dul ñor nag, parce que du ñor ba génne dëtt. Da ngay dem hôpital ñu di la bindal ay antibiotique te du tax nga wër. Moo tax nit su ko amee, su demee hôpital ñu lay bindal ay antibiotique wëroo, jéem a la xooli dermatologue. Te Yàlla def na sax ci hôpital bu bees bu Touba bi am nañ fa léegi benn dermatologue koo xamante ne ñu ngi koy wax docteur Ñaar Ndour. Ñun ñoo ko formé, ku xarañ la ci liggéeyam. Donc kooku ku am lu mel nii rek, balaa muy àgg fii mën ngaa dem seeti ko, parce que soo ko bàyyee tàmbali bi nii la, wante suñ ko bàyyee après nii lay def, dal def góom carrément, te antibiotique du ci mën dara. Dafa am beneen fajin buñ koy faje, te garab yi sax Yàlla def na taxul mu jafe noonu. Mën naa dal nit ko fu nekk, surtout fi nga xamante ne nii yére yi du ko muur, parce que ku ne weñ fi mu lay matt mooy fi la yére dul muur. Donc moom place am mooy fi nga xam ne yére ba du fa jote. Mën naa dem ba jàpp ci bakkan bi, suñ ko négligé mën naa yàq sax bakkan bi, te su yàqee bakkan bi, même suñ ko fajee, bakkan boobu dootul normal. Donc daf ciy baax su dalee nit balaa moo àgg foofa rek mu dem kër docteur. Su fekkee dañ koo négliger aussi, gis ngeen kii nga xamante ne moom daf koo am fii ci loxo bi, dal di ko xaw a négliger, wala mu dem ci docteur boo xam ne ni man la mel, xam-xamam bariwut, mu xamul lan la, mu di ko antibiotique rek, après mën naa jàll nag, muy jàll ci biir di law di dem. Waaw, donc loolu daf ciy baax nit ñi di teel a dem kër docteur balaa moo àgg foofu. Bokk na ci toujours ci infection yi li ñuy wax mycétome, mooy tànk bi bënn. Kooku aussi dañ koy faral di gis ci tund wii, moo xam région bu Diourbel la, moo xam région bu Louga. Dafay am ay malade yoo xamante ne dañ fay jóge di ñëw ak feebar bi. Moom balaa moo agsi fii dafay tàmbali xaw a newil tuuti tànk bi, di commencer bënn, di génnee dëtt ak ay pepp yu mel ni pepp cere. Mun naa xam, mën naa ne pepp cere yu ñuul wala yu weex wala yu xonq wala yu jaune. Nit ki su gaawul la ñëw kër docteur, Day dem nag ba doon lu jàpp tànk bi yépp. Mën na dem ba jàpp yax yi, mën na dem sax ba jàpp yax yi ci ndigg li, walla mu dem ba jàpp cër yi ci biir. Te su àggee foofa, surtout bi nga xamante ne dafay génne ay pepp yu ñuul, boobu dafay naqaree faj, parce que bu pepp yu ñuul yi, faj bi nga xamante ne moo gën a efficace, moo gën a baax, mooy dagg sànni. Donc loolu dafay laaj ñu teel koo gis, teel a dagg loola sànni ko, parce que su lawee rek, après faj mi moom dafay jafe lool, dafay jafe trop trop trop. Wante su fekkee bi nga xamante ne pepp yu xonq yi la moom, ay garab doon, wante aussi traitement bi dana yàgg, parce que dana dem ba at tuuti. Donc ay feebar la yoo xamante ne nit ki sàggane, dafa war a kër docteur dal di ko. Bokk na toujours ci infection yooyu tuberculose der. Nit ñi dañoo foog na tuberculose xëtër rek lay jàpp. Déedéet, tuberculose jàpp der. Su jàppee der, dafa ay góom yoo xamante ne dañuy tëju ak ubbeeku. Soo gisee photo bi nga xamante ne mu ngi ci sama ndeyjoor, gis nga góom bi yii, nga gis kii góom bi ju yeneen yi ko it anti ñuy faje benn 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 mënu feebaru tuberculose. Te fekkee dafa dem hôpital aussi, na xam ne nekkul faju benn weer, tuuti dana dem ba 6 weer. Loolu dafay baax parce que li ñuy gis mooy malade bi dafay commencer faj bi benn weer, 2 weer, góom yi commencé tëju rek, mu foog na wër na, fekk nag wërut. Su bàyyee rek suñ ay weer jéeku, donc daf mu topp faj mi jeex. Loolu mooy tax jur ci infection yooyu ci bokk feebaru ngaana. Feebaru tëb rek loo nit ki, li ci gën a bari ay tache lay njëkke. Tache yooyu nit ki négligé ko ba mu def dem commencé def ay dooñ, wala mu commencé di bañ loo ay cër, moo xam surtout baaraam yi, mu commencé di bañ loo baaraam yi. Nit ki su bëggee lemmi baaraam bi dootu ko mën, parce que ngaana dafay jàpp der boole ci jàpp neer. Moom noonu jàpp dal di jàpp neer, mais màndargaam bi gën a yombal ñu xam lan la. Bokk na ci màndarga yi tache yi nga xamante ne moo gën a leer deru nit ki. Su dabee nit ki te du xesan, du metti, moom du xesan, du metti, te daf parce que am na ay tache yu weex yoo xamante nit koy judduwaale. Loolu nekkul ngaana. Tache bu nit ki judduwaale moom, loolu nekkul ngaana. Ngaana nit ki su feeñee du metti, du xesen. Donc xam nga loolu ki mën na koo négliger, mais nekk lu ñu war a négliger, parce que soo ko bàyyee dafay law, surtout jàpp neer yi, te law bi dafay dem ba mu daldi doon ay taches yu mag te ne dafay jàpp cër yi yépp. Parfois mu daldi def ay doñ yoo xamante ne dafay laal surtout kanam bi ak nopp yi. Mais li tax ñu wone photo bi ci kanam bi mooy nit dafay am picc kanam, dermatologue naan ko acné. Jeunes dañuy am picc.
Picc kanam yooyu nag bokkul ak picc, parce que picc kanamu ngaana surtout da ngay gis nopp yi dafay am picc yi, donj yi daf koy am. Moo tax nit su amee picc kanam yu mel nii mu jàpp nopp yi rek, moom dafa war a gaaw a dem kër docteur pour ñu mën koo faj rapidement. Bokk na ci infection yooyu aussi wunni, tëb tànk di wunni, nga mel ni ku siburu. Loolu doomu jàngoro moom moo koy joxe, mais toujours doomu jàngoro bi day fekk mu am bunt bu mu jaar. Bunt boobu mën naa nekk gaañu gaañu. Bunt boobu mën naa leen won lii mu nekk ci diggante baaraam, mooy champignon diggante baaraam yi. Loolu la pour tànk bi. Moo tax nit ki su tëbee tëb rek tànk bi di metti, mu mel ni ku siburu rek, balaa àgg fii sax mun naa dem kër docteur rapidement, surtout su fekkee ne tànk boobu dafa am gaañu gaañu wala champignon ci diggante baaraam yi. Docteur bi su ko gisee rek ne lii tànk buy wunni moom mooy dikk mu bi. Te su ñaari photo yi, ki nga xamante ne xeesa moo gën, loolu mooy màndarga rek kooku laayu yaram bi moom sax, contrairement ak ki ci des. Te moom suñ ci gaaw da faj aussi, da ngay gis ci bunni bi mu am ay gamba, ay sol lu mel ni dëtt. Suñ ci gaawul moom dafay dem nag da di lakk nag carrément, cër bi da koy lakk. Cër bi moom su lakkee ay garab dootu ci doy. Loolu dafay laaj opération, parce que lépp li lakk moom il faut allah kulli haal dañ koy dindi pour nit ki wër, parce que fu mënatu faa ñëw muy faj. Donc loolu moom moo ciy des. Te dafay am foo xam ne su fa tolloo léeg-léeg doo ci mën dara, dagg tànk dong solution. Donc tànk buy wunni dafa doon loo xamante ne nekkul lu ñuy négliger. Su tàmbalee rek, soo demee kër docteur ñu defal lay antibiotique rek rapidement da ngay am jàmm, nga daal di wër ba dugg ak si fi. Bokk na ci toujours feebar yi nga xamante ne mooy infection ci wàllum der, li ñuy wax feebaru waga. Mën naa dal ku ne, dafay dal sax xale biy nàmp ba ca màgget ma. Su ngeen gisee photo bi, xale bi dafay nàmp, nga gis picc yi ci yaram bi yépp. Moom su la dalee moom dootoo nelaw guddi, moom guddi lay bañ. Guddi moom naanoo xasen ba bët set. Baru waga moom loolu mooy màndarga gën a foor ci feebaru waga, mooy guddi dam da ngay fanaanoo xasenu ba bët set. Toujours amee ala kulli am ay jege ñaaleem yu ko am, su fekkee moo xam ci bala ne moo xam ay xale bari, da ngay gis dañ koy am, parce que moom dañ koy wàllante, boo xam ne moom dañ koy wàllante. Gis nga mën naa dem ba yëpp mu def ay góom yu ndaw di xasen xasen bu méttee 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 métti. Suñ ko négligé nga gis góom yi dafay infecté wu, dootul doon waga kese, mais daf ciy boole infection bactérienne. Nga gis mu commencé nag di am wala ci awra yi. Loolu dafay wane ne xaw nañ koo négligé. Moom nag daf ciy baax Ñu ne feebaru faj bi nekkul ki ñëw seet si moom dong, déedéet. Su fekkee da ngaa faj ki ñëw yow seet si la kese, yow fajoo ko. Moom su duggee ci kër walla mu dugg fu ay xale bari, faj mi mooy fajaaj ñépp, ñépp la ñuy faj, ñépp, ku xasen ak ku xasenul nag. Li tax mooy ki nga xamante ne day xasen, moom feebaram feeñ na, mais am na ku ko jege koo xamante ne xasenagul te fekk wàll nañ ko. Ndax lañ? Parce que mën nañoo wàll nit te balaa moo commencé xasanu mu am 21 fan, 21 jours. Moo tax su duggee ci kër walla fu ay nit bari, tout le temps traitement bi dafay laaj ñu traité ñépp, ñu commencé wandoo ko benn bés, àggale wandoo ko benn bés. Loolu mooy tax mu génn fa. Sa doom nga yóbbu ko hôpital ñu faj ko, te fekk am na ñeneen ñu ko am ci kër gi, fajuñu leen. Sa doom su wëree it, keneen dana tàmbali dal. Dañuy gis ay malade yoo xam ne seeni indi naan la man de dem na docteur bu ne fekk na wàll lañ arrêté wul, parce que wàllante ba pour ñu arrêté ko, ñépp ña nekk ca kër ga wala ñépp ña dëkk, ña bokk dëkk ca fa xale ya dajaloo, ñoom ñoo war a traité wandoo. Lii nag dafa baax ñu di ko wone. Moom la jigéen ñi di wax cere. Cere xeesal moom moo koy joxe aussi. Kon gis ngeen xeesal li mu mën a joxe ci nit. Lii doomu jàngoro joxewu ko, wante dafa am lu ñuy jëfandikoo ci biir xeesal, ñu di ko wax hydroquinone. Moom mooy booloo ak tàngoor dal di joxe cere bii. Moo xam tàngooru naaj bi la, moo tàngoor lay doon. Tàngoor bi moom mooy lakk hydroquinone bi, mu dal di joxe cere bi. Cere bi nag lu naqaree faj la ci wàllum dermatologie, lu naqaree naqaree faj. Say am ci jigéen moom dana naqaree, ala kulli xaal dana naqaree dindi. Gis ngeen soxna si, cere naka fi muy jëfandikoo liggéey bi. Loolu mooy gën a firndeel ne tàngoor bi daf cee am solo pour cere bi feeñ. Kii moom gis nga ni mu def tànk yi, façon cere bi, loolu yépp hydro bi nga xamante ne jigéen ñi ñu ngi koy utiliser, moom moo koy def. Gis nga ñi kii ci doq gi, gis nga cere bi di mel daanaka dafa bëggoon a rafet dal di mujj ñaaw. Xeesal moom noonu la. Ñun dañu xeesal moom butéelu kaani bu ñu tëjee ak le moom da ngay ubbi di ñam muy ne, wante allah kulli xaali moom kaani bi moom dana ñëw, mu ngi lay xaar. Moo tax xeesal moom amul mbokk. Gis nga toujours cere bi, te li ci gën a garaaw mooy dafay am yeneen feebar yoo xamante ne ku jigéen ki su amee cere, su feeñee ci moom duñ ko gaaw a gis. So photo mu ngi féete sama ndeyjoor, beneen feebar bu nekk wante cere ba nëbb aussi bokk na ci li xel di def. Parfois mën nga am feebar bu garaaw boo xamante ne xeesal bi daf koy nëbb, balaa ñu ko gis fekk moom gañan la. Kii moom it xeesal moo ko def nii. Moom la ñuy wax pinti panta, mooy nga commencé di leer rek, muy neex rek, ngay di dal di la.
Dal di la dal. Te lii it lu naqaree naqaree faj la. Gis nga kii moom daf cee boole pinti pant, boole ci tànk buy wunni. Donc moom amagum na ñaari conséquences yoo xamante ne nii bu ci nekk rek jéye la koy jural. Kii dafa doon xeesal ba far lakk. Nekkul sawara moo ko lakk, nekkul ndox mu tàng moo ko lakk, mais produit yi ba mu jëfandikoo moo ko lakk. Ñoom ñu ngi koy wooyee 24 heures. Dañuy jël ay dal di ko mélange, moo xam ay eau oxygénée la, saabu, ay ñoom suud, ay eau de javel, dal di ko mélange, def ko benn mélange. Léegi su ko defee, surtout ñi nga dañoo am xew, dañ koy def 2 fan rek seen yaram bi mel ni lu rocceeku. Mais li leen ciy fekk mooy lii: dafay am ay mélange yoo xam ne soo ko diwee moom, ala kulli xaali daf lay lakk. Gis nga kii, mélange am bi moo ko lakk nii ba mu def nii. Soo ko gisee da ngay foog ne ndox bu tàng lañ ko sotti wala diwlin bu tàng lañ ko sotti. Fekk na nag la mu jëfandikoo pour xeesal moom moo ko def. Bokk na lu ñuy gis léegi aussi ci ñuy xeesal, wàllu canceru der. Wàllu canceru der bokk na ci li ñu nga xamante ne commencé na di ñu jaaxal, commencé na jéggi dayoo su ci jigéen ñi nga xamante ne nii ñu ngi xeesal lu ëpp 10 at. Moom commencé na. Képp koo xamante ne da ngay xeesal muy, parce que fi mu toll nii sax xeesal ci réew teeru yi, te lépp liy dal jigéen ñi ci xeesal daf leen di. Moo tax képp ku xeesal ay at nga commencé gis ci sa yaram góom ne nii moom, moo xam bu ndaw la ak nu mu mën di toll, benn yoon, ñaari yoon ñu defal ma pan, jox la antibiotique, wërul, gis dermatologue, parce que mën naa nekk cancer. Loolu bëri na léegi luñ koy gis. Te canceru der moom, faj bi nga xamante ne nii moo gën a yembandal mooy bi nga xamante ne dañ koy dagg sànni. Façon cancer bi, dagg sànni mooy faj mi gën a wóor, te dagg sànni bi muy gën a wóore ca ba, parce que su fekkee lu mag la, suñ koy dagg danañ daggaale ay cër yoo xamante ne nii même soo wëree da nga am ay lëgët yoo xamante ne nii dana nasaxal sa dund. Waxuñu nag surtout que cancer su fekkee dafa yàgg ci yow, moom dafay law dem ba ci biir, jàpp cër yi ci biir. Ci wàllum dermatologie bari na cancer yoo xam ne su xasee law moom ba ci biir moom, Yàlla doo nga ci des. Gis nga toujours kii nii moom it xeesal, nga gis cancer bi fi mu toll ci der bi. Kii moom biñ ko gisee fekk na cancer bi commencé na law ci cër yi ci biir. Moom fajam moom mënatu doon a nekk. Gis nga kii aussi xeesal, gis ngeen ni cancer bi def, dafa defoon ab góom, muy dem ca poste de santé ba ñuy def pansement rek mu tëwër. Saa yu ñu demee ñuy def pansement, di joxe ay antibiotique, mu tëwër ba mu toll fii. Kii su tolloo fii ñëw kër docteur, su amee chance dafay nekk fii la yem, wante su fekkee amul chance fekk na law na ci biir. Su boobaa moom kenn dootu ci mën dara. Te ni mu toll nii, xam nga soo ko bëggee lelli ba dara dootu fa des, allah kulli xaali dana am njeexital ci wàllu dundam. Ci façon cancer yooyu aussi daf ci bokk cancer bi nga xamante ne dafay ñëw ci ab lëgëtub lakk-lakk. Ab lakk-lakk Moo xam lu tàng, ndox bu tàng wala diwlin, même su wëree jarul a négliger, surtout soo demee ba ay at lu ëpp ay 10 at bu jàpp ay 20 at, nga commencé cee gis ab góom su ndaw rek, dawal dem ko kër docteur, parce que góom su ndaw soosu mën naa nekk cancer. Parce que façon cancer der bi moom bokk na ci li nga xamante ne daf cay dëkk, mooy ci kaw lëgëtu ab lakk-lakk. Donc lakk-lakk aussi dañ ko war a surveiller. Beneen canceru der mooy cancer yi feeñ ci tuñ bi. Da ngay gis nit tuñ bi, surtout tuñ bi ci suuf, commencé di xolleeku, di nàcc, di def góom, ngay faj te du dem. Loolu dafay laaj dermatologue gis la, parce que le plus souvent cancer lay doon. Li tax mu yomb ci tuñ bi ci suuf mooy naaj bi. Xam nga naaj suy ñëw, surtout tuñ bi ci suuf, kaw du ko dal. Moo tax mënti doon ci tuñ suuf rek, moom dañoo war a aar tuñ ba ci naaj. Loola du def cancer. Te loolu ay garabam am na, parce que kii suñu négligé, gis nga kii ni mu def, dafay commencer def góom bu xaw a suñ ko nég kii ni cancer am bi def, suñ ko négligé dafay dem dal di doon ab góom bu mag ci biir tuñ bi. Te su boobaa aussi su tolloo nii, nit ki su amul sens, fekk na cancer bi dem na ba commencé dugg ci biir cër yi, te faj bu après dafay metti, parce que canceru tuñ, lu nit ki gën a gaaw dem hôpital, faj mi gën a gaaw rek moo gën, parce que dafay laaj daggu tuñ bi. Donc lu muy gën rek la ñuy gën a dañ jël ci tuñ bi gën a bari. Donc nekkul loo xamante ne nii dañ koy négliger. Bii nag mooy cancer bu ñuul bi, moom it façon cancer ci wàllum dermatologie ñu koy wooyee cancer bu ñuul bi. Lan moo tax cancer bu ñuul bi moom su feeñee moom allah kulli xaali da nga gis tache bu ñuul, même su fekkee ab góom la, góom bi dafay nekk ci kaw tache bu ñuul. Te surtout ñu ngi koy gis ci tànk bi. Moo tax nit su amee góom bu ñuul rek, lu tuuti tuuti ci tànk bi rek, dafa war a gaaw dem kër docteur, parce que moom it faj bi gën a baax ci fajam mooy lelli, dara du fa des. Moom moo gën a gaaw a law ci biir nit ki. Moom su tolloo fii rek daanaka, suñ demee bañ gis mu toll fii rek, daanaka law na ba pare. Te moom it su lawee ba pare moom, Yàlla dong moom moo ca des. Donc toujours nit ki moom tànkam su ci gisee rek as ngóom su ndaw bu ñuul boo xamante ne rek, même tache bu ñuul boo xam ne daawu ko ca daan gis, na dem kër docteur. Waxuñu nag tache yu ñuul yi nga xamante ne déet, mais bi nga nit ki la, surtout nag su fekkee dafa ànd ak benn ngóom su ndaw, moom na gaaw dem kër docteur. Suñ coppatee, parce que cancer, balaa ñoo wax nit ki ne lii cancer la, moom dañuy coppati tuuti yóbbu laboratoire, xool ci microscope, soog koo mën a wax ne ah, yow cancer kat nga am. Même suñ xamee ne sax kii moom cancer la, mais balaa ñu koo mën a wax, il faut ñu dem xool ko ci microscope, soog koo mën a wax ne yow cancer nga am. Loolu suñ ko defee ba pare nag, dal di ko lelli. Su fekkee luñ teel a gis la, suñ ko lellee ba dara desu fa rek, nit ki dafay wër. Mais su xasee law ci biir moom, dafay naqaree faj. Lii li tax ñu leen koy won aussi, moom nekkul cancer, doomu jàngoro joxewu ko, dafay tëb dal nit ki, kenn du ko wàlle. Mais suñ ko négligé day dem ba Mën na nekk cancer feebar bii. Traitement am aussi dafay yàgg, nekkul traitement wu weer, lum tuuti tuuti dina paase at. Nit ki dem hôpital ñu koy jox rendez-vous. Parfois da ngay gis nit feebar yu mel nii dal ko, ñu naan moom de rendez-vous yi du jeex mukk, fekk na feebaram moo toll noonu, traitement feebaram moom moo laaj loolu. Parce que feebar moom dafa am yoo xamante nii da nga dem benn bés ñu faj la, am boo xamante ne da ngay dem ci semaine ñu faj la, am boo xamante ne da ngay dem ci benn weer ñu faj la, am boo xamante ne da ngay dem ci ay weer ñu faj la, am boo xamante ne ay at la, am boo xamante ne da ngay faju ba giiru sa giiru dund. Feebar moom noonu la, bu ci nekk rek ak faj ma ak durée ba. Moo tax lii aussi nekkul lu ñuy négliger. Nit su ko gisee ci yaramam rek na dem kër docteur. Et suñu nee kër docteur, le plus souvent nit ki dafay njëkkee souvent ca poste de santé ba, ca moom ca infirmier ba lay njëkkee. Infirmier bi aussi su xamul lan la, mooy da lay bindal kayit yóbbu la ca, yebal la ca centre de santé ba. Soo demee fekk fa docteur, moom it su xamul lan la, mu bindal la kayit yebal la ca hôpital ba. Hôpital ba nga fekk fa docteur, mën naa bañ a nekk spécialiste. Su fekkee li nga am xamu ko, moom mu yóbbu la ci, bindal la kayit ne la demal ca spécialiste ba mu faj la. Kër docteur parfois noonu la. Am na ñoo xamante nag dañuy am chance dem directement ca spécialiste ba, kooku xam rapidement seen feebar, dal di ko faj na mu ware. Ñooñu ah nekkul ñëpp am chance boobu. Lii aussi feebar la boo xamante ne fajam aussi dafay yàgg. Moom day commencer, ngay commencer am ay taches yu weex. Souvent nit ñi dañ koy jaawale ak jib, te bokkul ak jib. Lii su commencé feeñ ci der bi, da ngay gis sa der moom dootul tawee ko, der bi day commencé dëgër. Donc nit su commencé am tache yi rek, der bi commencé dëgër rek, na xam ne lii moom fajum dermatologie la, nekkul fajum infirmier, nekkul fajum généraliste. Te faj ma dafay laaj lu mu gàtt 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 at ak genn wàll pour nit ki comme commencé am jàmm. Donc dafay laaj ñu xam feebar bi balaa moo commencé laal cër yi ci biir, parce que niñ ko gisee nii ci der bi, noonu lay laalee xëtër bi ñu koy wax poumon yi, noonu la mën a dem aussi laalee xol bi, noonu la mën a dem aussi laalee rein yi. Donc dermatologie loolu bokk na ci li muy permettre, li muy maye mooy liy feeñ ci der bi day maye ñu xam ne kii feebar bu mën a garaaw la yor, ñu teel koo faj. Parce que du doon feebar boo xamante ne dafa yem rekk ci der bi, parfois dafay doon ay feebar yoo xam ne dafa mën a laal cër yépp, te fekk cër yooya yëgagoo dara ci biir. Donc dermatologie loolu lay maye, dafay maye ñu mën a teel a xam yenn façon feebar yi nga xamante ne yemul rekk ci der. Lii nag moom it feebar la boo xamee ne kenn du ko wàll kenn. Daanaka képp ku ko am ci sa famille, am na ñu am feebar bu mel nii, wala ñu am problème mu asthme, wala ñu am bakkan buy xele rek tout le temps, ngay soj, bakkan bi di xele rek, su la cuuraay xeeñee wala su la parfum xeeñee ngay soj di saqat rek, bakkan bi xelli, wala foo toll rek ngay mën a ngay toxoñ say gët, wala ngay bëgg a xasan say nopp. Loolu ak feebar bi ñoo bokk maam, façon allergie la.
Moo tax ndono daf cay am. Moom moo ngay gis nit ki su bokkee ci famille booba dafay feeñ fii ci wëq yi ci loxo bi, wala ci xepp yi ci loxo bi, wala ci xepp yi ci tànk bi, muy dem ak a ñëw nag. Kooku moom day dem ak a ñëw. Soo demee kër docteur aussi, suñ la ko fajalee ba mu wër, dana ñëwaat. Ndax lan? Parce que ndono la. Dañ ko suñ maam yi dañ ko doon wooye ndoxum siti. Soo déggee turum ndoxum siti sax, ci feebar bii la génnee, parce que su la doogee dal ni soo koy xasan dafay tooy muy xelli. Suñ maam yi dañ daan wax ne ñoom diw de dañoo am ndox muy siit mi, ñoom diw dañoo am ndox muy siit mi. Foofu la ndox mum siti nag daal di jóge. Wala ñu ne ñoom diw de dañoo am kuli. Soo déggee kuli mooy parce que du wër, du wër carrément. Soo demee suñ la fajee mu wër, wante day ñëwaat. Kuli mooy ala kulli xaari, mooy loo xamante ne moom da ngay nekk ak moom ba faawa rek. Loolu aussi dafa bokk ci yenn feebaru dermatologie yi yoo xamante ne da ngay ñëw kër docteur ñu fajal la ko, wante dafay daal di ñëwaat. Ndax lan? Parce que dafay am wàll boo xamante ne wàllum ndono la. Looloo tax muy dem ak a ñëw. Wante toujours am na loo xamante ne nii soo demee kër docteur danañ la expliquer ni ngay même ni ngay yére yi ngay sol, façon saabu yi ngay jëfandikoo, façon diw yi ngay jëfandikoo. Loolu yépp daf ciy baax pour yow suy gaaw a ñëw aussi dootul gaawee noonu. Bii aussi feebar la boo xamante ne du wàlle. Da ngay gis der bi rek dafay pell, der bi di pell, der bi di pell di xonq. Moom it dafay dem ak a ñëw. Moom it toujours da ngay gis ki koy am ci ak njobootam, dana am koo xamante ne xam na ko mu am ko ca. Moom it suñ ko fajee toujours dafay dem ak a ñëw. Wante am na ay garab yoo xamante ne aussi suñ ko joxee mën na toog ay at sax du ko gis, wala sax mu toog dootu ko gis. Loolu yëpp dafa mën na nekk. Lii nag li tax ñu won leen ko mooy garab moo koy joxe. Lii effet secondaire u garab la. Suñ nee garab nag, moo xam garabu wolof la, moo xam garabu tubaab la. Garabu wolof mën na koo joxe, garabu tubaab mën na koo joxe. Ci suñu gëstu, garabu wolof yi nga xam ne ñoo ëpp liñ koy joxe mooy par exemple ay garabu mbër bëf lañ koy waxee, mbër bëf, ay xasu dànq, ay reenu dànq, ay salaan, ay ngéejaan. Loolu bokk na ci suñu gëstu li nga xamante ne mooy garab wolof yi gën a joxe façon feebar bii. Wante aussi garabu tubaab mën na ko joxe. Garab bu ñuy wax extensiline nga xamante ne parfois ñi jàppee fajkat yi jàppee seen bopp dermatologue te nekkul dermatologue, nekkuñu ay dermatologue, toujours moom la ñuy utiliser. Da ngay ñëw rek ñu ne yow la da ngaa am ndoxum si rek dal lu ko pikiir. Loolu bokk na ci façon garab yoo xamante ne aussi mën naa joxe lii. Bokk na ci aussi Bactrim. Bactrim bokk na ci garab yi nga xamante ne aussi yu ëpp li ñuy joxe effet secondaire u der. Moo tax ñun dermatologue dañ koy moytu. Ñun dermatologue bari na ay façon garab yoo xam ne dañ koy moytu. Bactrim ci la bokk. Bokk na ci aussi lu xeetoog lu ñuy wax ibuprofène, parce que ibuprofène loolu dama ko fàttee wax, moom day yokk tànk biy wunni. Soo amee tànk buy wunni nga dem hôpital ñu bindal la garab bu xeetoog ibuprofène, kooku daf ko yokk. Moom rapidement sa tànk bi mën naa dem ba lakk.
Ba opération xej ci. Moo tax ñun dermatologue aussi, garab bu xeetoog ibuprofène dañ koy moytu, comme ni ñuy moytoo bactérie bi nga xamante ne bokk na ci li gën a joxe lii. Te garab balaa àgg fii, li ci gën a bari fii lay tàmbale, mooy nga jël ko mu def ay taches yu xonq, sa yaram di commencer xasan. Su fekkee ku bëri xam-xam la, parce que Sénégal xam nga dañoo bëri xam-xam, mun ngaa jël garab mu commencé def la dara sa yaram, ñu naan la feebar bi dafay génn, fekk yow yaa ngi rey sa bopp. Waaw, mu naan ah, continuer rek, sa feebar bi mooy génn, fekk nag gis nga soo continuer lii moo la ciy fekk. Garab pour faj la. Garab saa yu demee bay jur jàngoro rek fajatu. Ak garab bu mu mënti doon la, moo xam bu wolof ba la, moo xam bu tubaab ba la. Garab booy jël pour faj jàngoro, beneen jàngoro fekk la ca, arrêté ko, dem daw hôpital, xam ne bii fajatu la, mën na laa rey. Donc loolu daf ciy baax ñu di ko xam. Lii moom garab joxewu ko, doomu jàngoro joxewu ko, moom dafay tëba tëb rek dal nit ki te kenn du ko wàll kenn aussi. Mooy nga tëba tëb rek gis ay gamb yu génn ci yaram bi. Loolu fekk na sa yaram ci bopp moom mooy liggéey ay xeetu ferñeent yoo xamante ne dañuy dem attaquer der bi ci boppam. Loolu dafa am ay feebar yoo xamante ne nii sa yaram ci boppam mooy liggéey li lay lor, parce que nit Yàllaa ko bindee noonu, nit dafa compliqué. Am na ci dermatologie ay façon feebar yu bari yoo xamante ne nit ki ci boppam yaramam mooy liggéey ay ferñeent, day tëb tëb rek di liggéey ay ferñeent, duñ xam lan moo tax, duñ mën a xam lan moo tax yaramam mooy tëb rek di liggéey ay ferñeent yoo xamante ne day attaquer deram, mën a attaquer aussi yeneen cër, ñu koy wax maladie auto-immune. Loolu ci xeet bii, xeetu feebaru der bi ci la bokk. Moom it traitement am dafay laaj ay weeri weeri weer moom. Sinon rek soo commencé traitement bi ba mu gëmm nga foog ne wër nga, quelques semaines dafay daal di ñëwaat. Biis aussi ci la bokk, ci xeet yooyu la. Moom it yaram bi ci boppam mooy liggéey li koy lor, kenn xamul nag lan moo tax, parce que bari na ay feebar yoo xamante ne ni ngay gis nii xamuñu lan moo koy joxe. Danañ xam la kay faj, mais mënuñoo xam lan moo koy joxe. Loolu Yàllaa ko def, loolu mbootum dafa bokk ci mbootum Yàlla yi. Waaw, moo tax dermatologie, du ma wax dermatologie rek, médecine moom weer bu nekk wala semaine bu nekk ñu gis lu bees luñ xamu doon. Wàllum nit moom moo kéemaane. Donc lii daal moo nekkoon li nga xamante ne nii bëggoon naa ko waxtaane ak yéen tey. Foog naa su fekkee daal temps bi jot na, temps bi des na, ñu jàll ci question yi, ñu jéem a tontu. Ah, 5 minutes moo des. Ah waaw, donc 5 minutes yooyu, même su fekkee ñaari question la sax, ñu mën koo tontu wala. Waaw, d'accord. Donc ñu jéem a tënk liñ fi jot a wax yépp. Wàllum dermatologie, comme li ma leen ko waxee, passé na der rek, dafay doon der bi ci biir ak bi ci biti, dafay doon aussi wàllu karaw, wàllum we. Loolu ci dermatologie lañ koy faje. Ci biir wàllum dermatologie, feebar yi ñu ciy gën a gis bokk na ci feebaru allergie bi ma leen won, Ngeen xamante ne dafay am wàllum ndono ci biir kër gi, ci ñi nga bokkal, parfois dañuy am problème mu allergie. Bokk na ci aussi ay infection yoo xamante ne dañ koy wàlle, am infection yoo xamante ne duñ ko wàlle. Bokk na ci li ñuy wàlle, wàllum waga ci la bokk, dañ koy wàlle, kooku rapidement dañ koy wàlle. Bokk na ci wàllum wàlle feebaru ŋàppati, kooku xale yi rapidement dañ koy wàlle. Mais sooy seet yeneen feebar yi yépp, nekkul loo xamante ne wàll bi dafay am, wala boog su fekkee dafay am it nekkul lu gaaw noonu. Su ma jëlee comme feebaru ngaana, ni ñuy gis nii ngaana wàll bi gaawut noonu. Bokk na ci feebar yi nga xam ne wàll bi gaawut, parce que am na ngaana fu muy toll yow sax mënoo koo wàlle. Da ngay am ngaana gi mais yow mënoo ko wàlle, parce que balaa nga koo mën a wàlle dafay doon ngaana bu metti bi ba commencé jàpp say bakkan, nga commencé muy xelli. Léegi nag sooy wax foofa ngay sànnee doomu jàngoro yi, nit ki la jege dal di ko noyyi. Nekkul ne aussi ku noyyi doomu jàngoro boobu rek da nga gaana, déedéet. Ñu ci bëri ñoo xamante ne dañ leen di wàll gaana duñ mos a gaana, loolu Yàllaa ko def. Dafa am ñoo xamante ne suñ leen ko wàllee dañuy am feebar bi, am soo xam ne suñ leen ko wàllee duñ ko am. Loolu ci wàllu Yàlla. Tuberculose bi aussi su fekkee ci der bi la feeñ, nekkul loo xamante ne dañ koy gaaw a wàlle, parce que pour ñu wàll la ko boobu il faut góom bi dafay laal nit ki nii, soog nit ki mun na jot ci doomu jàngoro tuberculose bi. Donc nit ki am tuberculose muy feeñ ci der bi, kooko wàllam ca noyyi bala jaar, dafa jaar ca xëtër ba dal di jàll dem ba ca der ba. Su ko amee moom it, su fekkee ne amul tuberculose xëtër, du ko wàll kenn. Loolu it aussi lu jara bàyyi xel. Loolu mooy infection yi nga xamante ne dañuy wàlle. Yi nga xamante ne duy wàlle bokk na ci tànk biy wunni bi, kooku moom kenn du ko wàll kenn. Kooku sa ndëgër laay yaram, surtout ñi nga xam ne dañuy xeesal, moom mooy nasaxe nga am góom. Moo tax góom jar de négliger, moo xam góom boo xamante ne picc ko def, moo xam góom boo xamante ne ab gaañu gaañu la. Parce que yi ma leen won noonu, tànk yi néew yooyu, ñooñu dañoo xoosu rek, moo xam ab chaise rek, chaise bu yàqu rek xoos leen, doomu jàngoro ba jaar fa dal leen def tànk buy wunni. Doomu jàngoro ba aussi wax naa leen mën naa jaar ci diggante baaraam yi su fekkee dafa am yu weex yooyu nekk foofu nga xam ne champignon la, surtout ci ki nga xamante ne ni dafa am problème mu diabète. Te nit ki su ko amee, su fekkee dafa diabète aussi mën naa gën a garaaw, parce que mën naa àgg rapidement ca tànk bu lakk ba opération aussi dal di ca xej. Te wax naa leen ne am na lakk boo xamante ne su fa àggee moom dagg tànk rek moom moo ci doon. Bool bokk na ci aussi li dul wàlle cancer. Cancer nekkul luy wàlle, kooku moom nekk kenn du ko wàll kenn. Cancer kenn du ko wàllante. Cancer boobu li ñu ci gën a jaaxal mooy li ñu ko jigéen ñi nga xamante ne xeesal nañ ay ati at. Moo tax vraiment il faut ñu waxtaan ak soxna yi pour ñu gën a góorgóorlu ci wàllum xeesal mi, parce que Yàlla lu mu bindaale doomu aadama rek dafa xam na li tax. Parce que ñun li tax suñ der ñuul mooy voilà. Kon donc jeex na. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Di leen mosawu ci déglu bi, parce que déglu neexut, te bépp kàddu rek boo xamante ne jib na fi bu war da génn rek, ñu ngi koy jéggalu. Nit a mel noonu, nit moo motal. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Xasan Diop, ñu ngi lay sant bu baax, di fàttali ne rek moom mii moo nekkoon secrétaire général Société sénégalaise de dermatologie de 2016 à 2024. Ngir xam-xamam ak jaar-jaaram tax na secteur boobu moo ko jiite diiru 8 wala 9 at. Kon ci turu kuréel gi ñoo ngi ñaan Yàlla mu barkeel xam-xam bi te gën koo yaatal. Di la ñaanal it mu fay la mbooleem loo fi tasaare ci xam-xam, mu fay la ci yiwu kawe kawe. Waxtaan wi am na solo lool, moo tax mel na ne laaj yi xaw naa bari. Ngir njëkkanteeg waxtu wi rek, dañuy jox oustaz Ahmad Mbow mu jàllale ko. Di fàttali rek ñu dab ci biir waxtaan wi, suba daañu dalal sëñ Babacar Ngom ngir mu ñëw ak ñun ci xereñu sëriñ bi ci wàllu taalif. Ginnaaw ëllëg danañ ànd ak sëriñ Abdou Mbacke Ndaw ci yoonu murit yoonu koom-koom la. Kon ngir njëkkanteeg waxtaan wi rek, ñu jox oustaz.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Docteur Hassan Diop, ci turu muassasatul Wafa bi xuquqil iman, ñu ngi lay sant di la wax ne waxtaan wi am nañ ci lu kawe, di ñaan Yàlla mu fayal nu la, Yàlla guddal fan wi te wéral yaram wi te bàyyi la ak sam xel. Wala fi dañuy wax ni seeres mbay dàgg, maanaam waxtaan wi li koy firndeel mooy laaj yi, ndax bari na lool. Dégg naa ci sa biir wax nga di ko wax, man ji dañuy wax toppum sët ya, toppum sët ya mooy toppum siti, maanaam day lu gën a kii rek. Waaw, ki day wax karaas, lan moo koy waral ak lu koy faj karaas?
Waaw, karaas nag du benn feebar. Nekkul nekk karaas rek dañ lay jox par exemple griséofulvine, parce que griséofulvine la souvent la ñuy utiliser pour faj karaas, mais dafa am ay façon karaas yoo xamante ne griséofulvine daf koy faj, am façon karaas yoo xamante ne loolu du ko faj, am karaas yoo xamante ne nii champignon moo koy joxe, am karaas yoo xamante ne champignon du ko joxe, doomu jàngoro du ko joxe. Loolu il faut dafay laaj ki xam wàllum karaas, surtout dermatologue. Soo amee karaas ci sa bopp, dem ci infirmier bi mu faj la, tanewul, demal nga xooli dermatologue, mu ràññee ne ban nga ci am, del la bindal faj ba nga xamante ne moo méngoo ak booba, parce que karaas dafa bëri ay façon, waaw.
Jërëjëf. Mbokk mi day laaj xam lan moo koy joxe ak lu koy faj xam.
Xam moom daf ci am ab waxtaan bu bëre bu ñuy waxtaan ci affaire xam, parce que dafa am wàll boo xamante ne doomu jàngoro la, am wàll boo xamante ne du doomu jàngoro. Lan moo tax? Parce que doomu jàngoro biy joxe xam bi nga xam ne am na wàll ci xam, ñépp a ko am. Koo dem rek ci sab der, suñ ko xoolee ci microscope rek, danañ fi fekk doomu jàngoro boobu muy dund ak yow. Parce que der suñ jëlee centimètre carré bii der, ay millions doomu jàngoro ñoo ci nekk, mais ay doomu jàngoro yuy aar la, nekkul doomu jàngoro yuy joxe feebar. Loolu aussi dafa bokk ci kéemaanu Yàlla. Donc xam il faut mu doon koo xamante ne nii parfois yow sa yaram dafay bari li muy niin, parce que dafa am ñoo xam ne seen yaram dafay niin, am ñoo xam ne seen yaram du niin lu bari. Loolu yëpp ci bindin ba la, parce que der Dafa am loo xamante ne dafay liggéey lu mel ni diwlin loo xam ne day génn nekk ci kaw der bi. Am ñu ko ci bërile, am ñoo xam ne bërile wuñ ko ci, mais xam mu ngi gën a yàpp ki nga xamante ne nii daf koo bërile et pas ki nga xamante ne bërile wu ko. Moo tax xam mënuñoo wax ne doomu jàngoro moom moo koy joxe, mais am na ci wàll, te doomu jàngoro booba mu ngi ci ñëpp, mu ngi ci deru ñëpp. Li mu gën a bañ nag mooy di sangoo lu am parfum. Xam moom soo bëggee sa xam law, del sangoo tout le temps ay saabu yu am parfum. Xam bokk na loolu, bokk na ci li mu gën a bañ, li mu gën a bëgg mooy tax muy gën a law. Donc nit su ko amee nay faral di sangoo saabu ordinaire, ñu jël saabu ordinaire mu di ko sangoo, mooy saabu bi nga xam ne xeeñul dara. Loolu moom moo baax ci ku am xam. Su fekkee nag dafa dem ba vraiment daf koo bëgg a faj, loolu moom il faut mu gis dermatologue mu fajal ko. Am na ay traitement. Su fekkee lawul, ay crème la lu ñu lay bindal rek nga diw ko benn semaine, ñaari semaine, mu daal di wër. Su fekkee dafa law, dañ ciy boole ay comprimé mu daal di wër. Waaw, teewul aussi su wëree mën na ñëwaat, parce que li ci gën a bari mooy heure tàngoor la ko nit ñiy am. Tàngoor moo tax nawet lay gën a bari. Waaw, loolu mooy gën a firndeel ne nekkul ne rek doomu jàngoro moom moo koy joxe, mais dafay bëri loo xam ne ci nit ki su dajaloo rek day tax nit ki mën a am xam.
Jërëjëf. Mbokk mi day laaj ndoxum siti lan moo koy faj?
Waaw, moo tax xamoon naa ne question boobu moom dana ñëw, moo tax moo ma daal di ko ci boros ci sama waxtaan. Ndoxum siti mu ngi jóge ci feebar boobu ma leen di wax te ñu ngi koy wax eczéma, te mu nekk xeetu allergie nga xamante ne su la dikkale bu njëkk bi soo koy xesen dafay tooy muy xelli. Ñu doon wax naan ah ñoom diw de dañoo am ndox muy siit mi, ba mu dem puisque dañ koy donnante, ñu ne ñoom diw de dañoo am toppam siti. Te bari na feebar yu ñuy donnante, nga dégg ñoo xam ne dañ naan ñoom diw de dañoo am kuli. Kuli mooy lu dul wër, mën na dem mais dana ñëwaat. Loolu yëpp lu wolof di jëfandikoo la pour di màndargaal yenn feebar yi, mais nekkul ne ab feebar la. Loolu il faut nit ñi xam ko. Léegi nag su ko defee sama classe gi nag nga xamante ne moom dañuy wut xaalis, dañ koy jëfandikoo, dañuy ñëw rek ne la yow de ndoxum siti nga, man maa ci aay, yow ndoxum siti nga, man maa ci aay. Sama classe gi nag nekkul docteur ba rek, mën naa nekk aussi maamaan ba, parce que ñoom dañoo xam sénégalais yi nan la ñuy xalaate, donc ñu ciy profité pour gën a diisal seen poos.
Jërëjëf. Ki day laaj ndax toog 2 weer ñàkk sangu dana indi ay fond secondaire ci der bi.
Ah waaw, loolu moom dana indi effet secondaire ci der, parce que der day dund, der day dund. Der bi nga gis ni moom 28 fan yu nekk dafay beesalaat boppam. Donc ci biir beesal boobu dafa am yu muy génnee, mu ngi mel ni ndox suuf buy beesal daram, mais su fekkee nit la duñ ko gis niñ koy gisee ci ndox suuf, te loolu dafay dajaloo. Donc dafay laaj nit ki loolu ak tilim bi nga xamante ne aussi dafay jóge ci environnement li ko seq, mu di ko éliminer au moins benn yoon ci bés bi, nit ki daal di sangu éliminer loolu yépp pour mu bañ koo indil ay jafe-jafe.
Jërëjëf docteur. Ki day laaj ku amul feebar yaram yooyu naka lay def ba fagaru ci yooyu feebar?
Waaw.
Waaw, am na ci yoo xamante ne moom mën nañ cee fagaru, am na ci yoo xamante ne kenn mënu cee fagaru. Yi nga xamante ne mën nañ cee fagaru daf cee bokk, par exemple feebaru waga. Waga niñ ciy fagaroo mooy soo nekkee ci kër nga gis benn xale, ñaari xale am ko, gaawal nga yóbbu leen hôpital, kër ga yëpp traité wu. Su boobaa yéen da ngeen traité ñi ko am, ñi ko amul fagaru nañ. Loolu bokk na ci fagaru. Fagaru aussi bokk na ci ki nga xamante ne négligé wul dara luy feeñ ci yaramam, même su fekkee ab góom la, dana dem fañ koy faje, ñu defal ko pansement ba du ko indil benn complication, comme par exemple ni ma leen ko waxee, comme tànk bi wunni. Fagaru bokk na ci tànk boobu di bënn, nga xamante ne dañ koy gis ci tund bii, ay malade yu fi jóge ñëw foofa, te surtout muy dal béykat bi, di dal sàmmkat bi, mooy surtout ki nga xamante ne ci àll bi lay liggéeyee. Fagaru daf cay bokk muy sol dàll, parce que feebar boobu li koy joxe mooy li la jam ca àll ba, moo xam dëgg la, moo xam am bant la. Doomu jàngoro boobu ci dëgg ya lay nekk ak ca bant ba. Léegi nag su la jamee, yow mën nga négliger jam bi sax, parce que le plus souvent ñi ñuy gis ñoom duñ fàttaliku kañ la leen dara jam, mais fekk na la la jam bàyyi na fa doomu jàngoro booba, nga dox ay weer wala ay at mu commencé. Fagaru bokk na ca soo commencé rek gis mu doon tutt bu commencé bënn rek, nga daw ñu teel koo faj ba du indi complication. Fagaru bokk na ci soo amee góom ngay dem ca poste santé ba wala centre de santé ba, ñu lay faj mu tëwër nga une semaine rek dara gisoo ci benn changement, nel ah waaw sëñ bi, est-ce que doo ma bindal kayit ma jàll, wala su fekkee am nga ay moyens nga dem xooli dermatologue ba. Surtout nag su fekkee góom boo xamante ne dafa am ay weer wala ay at, loolu moom dafa laaj dermatologue gis ko, parce que mën naa doon góom boo xam ne dafay nëbb cancer. Donc bépp loo xam ne dafa feeñ ci der nga dem di ko faj ca ka nekkul dermatologue, gisoo ci ab tan moom sooy boo demal ci dermatologue ba. Ba loolu bokk na ci fagaru, day tax sa feebar du sori ba dal di la lor.
Jërëjëf. Mbokk mi day laaj tuñ yuy faral di toj lu baree bari, lu koy maanaam tuñ yuy faral di fet lu bari, lan moo koy waral?
Waaw, tuñ yi faral di fecc, waaw, loolu bëri na lu ko mën a joxe. Su fekkee wàllum sedd la moom, képp ku dul diw sa tuñ rek, sa tuñ mën naa feet. Kooku moom loolu ñépp a ko bokk. Wante mu ngi gën a méttee ci ki nga xam ne dafa bokk ci xeetu allergie boobu may wax. Ñi nga xam ne dañoo bokk ci famille yu am allergie yooyu, ñoom seen tuñ mooy gën a gaaw a fet. Bokk na ci ki nga xamante ne tuñ yi dañoo sutlante, parce que dafay am ñoo xam ne seen tuñ dañu tuñ bi ci suuf day génn raw tuñ bi ci kaw. Kooku aussi moo ëpp li muy fettale. Kooku aussi il faut tout le temps muy diw tuñam pour mu bañ a fett. Parce que souvent dañuy gis góor ñi, li tax ñoom du ñu toppatoo seen der, dañoo foog toppatoo der jigéen dong ko moom. Déedéet, sedd su ñëwee ñëpp war a diw seen tuñ pour mu bañ a fett. Am yenn feebar yoo xamante ne soo ko amee, même su nekkul sedd sax, soo ñëwee dañ naan yow miy del di diw sa tuñ bi, dañ lay bindal sax garab boo xamante ne day protéger sa tuñ contre naaj bi, parce que dafa am fett fett yoo xamante ne soo ko amee di génn ci naaj bi, suñ protéger wul sa tuñ ci naaj boobu, suñ ko aarul ci naaj bi, yow tuñ boobu dafay mujj ba dem, loola dafay mujj dem cancer, waaw.
Jërëjëf docteur, waxtu wi de mel na ni mat na sëkk. Xam naa dañuy essayer laaj bi ba xam dana jàllam déet rek, ndax xeeti tawat yu mel nii ndax ma. Jërëjëf, jazakumullah xayr.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.